Alhamdulillahi rabbil alamin, santati buur bi subhaanahu wa taala, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen ci jotaay waxtaan yi nga xamante ni saa bu jamono soxlaa rek, ñi seen xam-xam wala seen taxawaay ràññeeku ci réew mi, ñu woo leen fii Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ngir waxtaanee tolluwaay réew mi. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñu ne ci hôpitaux yi. Tey nag mbokk yi, dañuy am mbégte dalal kilifa mu bokk ci njabootu borom Touba, waaye nekk homme politique, di leader kuréel gi ñuy wax Parti des démocrates sénégalais libéral, muy PDSL, nekkoon député ci 13e législature bi. Yàlla dogal mu nekkoon président groupe parlementaire Liberté ak démocratie ci 13e législature bi nag. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly lañ koy wax. Alors Mbacké Balla, amaat nañu mbégte di la dalal fii ci sa kër Sénégal 7.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum yaa Moussa, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne dañuy seetaan seen télé bi di Sénégal 7. Ci biir nuyoo bi nag, ma ciy jiital xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di profito it di siyaare waale suñu waajur Serigne Bara Dolly Mbacké, mais aussi di profito di siyaare mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan, di siyaar mboolem sénégalais yépp.
Ñu ngi Dakar, waaye dañuy dellu sa dëkku maam, dañuy dellu Touba. Dafa mel ni njaboot gi wala lenn ci njaboot gi tey déposé nañ ak plainte ci tribunal Dakar, ginnaaw bi Ousmane Sonko yëkkatee ay kaddu jëmale ko lenn ci waa Touba ñi nga xamante ni dañuy jot xaalis wi nga xamante ni daanaka ni mu ko leeralee ci vidéo ba. Ci loolu lañ bëgg dikkaat, ndax da nga bokk ci ñi nga xamante ni plainte bi da nga cee bokk ci kuréel yi ko déposé, ndax da nga bokk ci ñiy ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Touba, ci wàllu ger, ci wàllu xaalis gu tilim gi nga xamante ni xëpp nañ ko fa. Ba taxaw seetlu lañ mën a def ak yow, sëñ Cheikh Mbacke, ngir ubbee ko waxtaan bi ci kàddu yooyu Sonko yëkkati woon keroog ca Touba, ca Mbacke?
Waaw, li ma njëkkee rek mooy ñaawlu ko d'abord, ñaawlu ko, waaye tamit li nga xamante ne Ousmane Sonko wax na ko. Ousmane Sonko dafa xamul lan mooy yoonu murit. Yoonu murit mosuñ koo tënk ci loo xamante ne dañuy yaakaar maanaam ndimbalul état, loolu mosul am. Ndax bu ngeen fàttalikoo, Serigne Touba 1917, jumaa yi Njaareem bi ñu koy tabax, mag ñi kenn ku nekk da nga doon joxe 20 dërëm ak juróom, 20 dërëm yi ngurdu ak juróom-ñett, moom lañ doon joxe. Nga xamante ne boo xoolee ci loolu ci la ñu tabax jumaa yi Njaareem, dërëmu tubaab demu ci, dërëmu kenn demu ci. Bi nu ñëwee itam ba Yàlla dogal sëñ Modou Moustapha nekk fi, gis ngeen jumaa yi tubaab bi ñu koy yëkkati di ko tabax. La nu njëkkee woon mooy taalibe yi ci boppam ñooy dajale addiye di joxe, ñu dajale ko di ko tabax. Loolu moo mas di am. Dem na ba àgg ci bi nga xamante ne raay bi rek, maanaam matériel bi ñu ngi koy wàccee Njaareem, ca diggante Touba ak Njaareem amul woon raay pour saxaar gi mën a jàll si Touba. Sëñ Modou Moustapha moo ko jël en charge ak murid yi, maanaam ñu defar ko, nekkul dërëmu état. Loolu na nga xam ne ca jamono jooja ba léegi, mën naa ko wax, bi sëñ Fallou ñëwee, jumaa ji bi mu koy tabax, dërëmu état demu ci, taalibe yi la. Bi nga xamante ne sëñ Abdou Lahad ñëw na it, gis ngeen fi moo fi njëkk a woote laaj milliard, taalibe yi joxe ko ci jumaa yi Touba. Ba ci sëñ mun ba ci Touba, jumaa yi Masalikul Jinaan ji li muy nekk nekk Dakar, maanaam taalibe yi Sëriñ Touba yi ñoo dajale seen alal ci fépp fu ñu nekk ci Sénégal joxe ko, ñu tabax ko fi ci ay milliards yu bari. Bërki démb li ci mujj mooy sëñ Muntaxa woote yi mujj a woote. Université bu mag bii tey ci Touba, dërëm maanaam li ko tabax lépp, mais ñàkku taalibe yi la, ca ay milliards la. Jumaa yi Touba ji ñu war a yeesalaat, ay milliards yu bari moo ci war a dem. Fu mu jógee? Ci taalibe yi. Kon jàpp naa ne Touba dëkk la boo xamante ne bu sell, boo xam ne ku am alal bu tilim sax boo ko fa bëggee indi, waa Touba duñ ko jël. Waaye nag moom tàmm na wax yu bon yooyu.
Ndax ci cadre politique bi la ko waxee?
Non, même bu fekkoon cadre politique la, amul sañ-sañu di jiiñ ab dëkk. Xam nga man bu ne woon politicien ya fa ne, kooku amul problème, pour kooku politicien la concerné, dañuy xam ne waxu politique la. Waaye bu nee Touba, boo nee Touba moom, ku nekk Touba génn, ñëpp nga ca boole. Ca loolu mu wax noonu, dara du si dëgg.
Ousmane Sonko koo ko xam-xam ne ni, waaye nag xam nga waxi Ousmane Sonko, man léeg-léeg dama naan jërul duma sa doom, ndax koo xamante ne tey jii histoire du Sénégal ba ñu amee indépendance ak tey, ku fi mas a wax lu dul dëgg bañ daan la 200 millions, jàpp naa ni mel na moom lañ ko mas a def ci Sénégal. Ca biñ ko koy daan, lan moo waral ñu daan koo ko ñàkk a wax dëgg? Kon kooku bu jëlee wax yu bon yi jëmee ko ci Touba, pour man lu ñaaw la. Waaye Ousmane Sonko man du ma bett ci dara, ndax nit ku dul wax dëgg moom lépp lu mu wax rek man du ma bett. Waaw, lu ñaaw la nag loo xamante ne taalibi Sëñ Touba yi amal na leen àq, ndax dafa jël kàddu yu ñaaw maanaam jëmale ko ci Touba, ndax dafa wax ne xaalis boo xam ne xaalis bu salte. Xaalis bu salte nag dama jàpp ne moom moo xam fu xaalis bu salte di jógee, bu ko amee moom na ko jëmee faneen, waaye xaalis bu salte moom du dugg ci Touba. Loolu mu wax dara amu ci.
Sëñ bi, dégg guñu lenn ci kilifa Touba yi wax mu mel ni yéen lañ dégg ngeen àddu, te yéen da ngeen amee mbubu politique, ndax yéen tontu leen ko, ndax politique a tax ngeen di àddu nii ak ni ngeen koy.
Xam nga Ousmane Sonko la koy tontu mooy kenn ku nekk tey ci sa biir kër am nga lu la naqari, ndax li ngay amee lu la naqari mooy da ngay xam ni kii li muy wax du dëgg. Xam nga man ni ma ko xamee noonu la ko kilifa yi nekk Touba xamee, mais am na ci loo xam ne ñoom bu wax ca jotee danañ ci wax, ndax kàddu yu mel nii jàpp naa ne kenn waru koo bàyyi mu jàll. Buñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg keneen dana wax lu gën a garaaw loolu. Ndax nag lenn li yabeel la, ndax yow dëkk boo xam ne luñ fay def lu nekk taalibe yi ñoo koy def, sëñ bee koy def, taalibe yi sant ko, taalibe yi def ko, nga wàññee ko bëgg a yàq dëkk boobu ak discrédibilité leen, tax maanaam ngay jël kàddu yu ñaaw yi di ko yëkkati di ko jëmee ci Touba. Du lenn lu may man li ma jàpp rek noonu Serigne Touba la boo xam ne à chaque fois ci ay jëfam, ci ay waxam, à chaque fois day feeñ ci ay waxam ak i jëfam. Ndax fii la nekk premier ministre booleke passeport u sëriñ si ba sëriñ su bari soo xam ne waaw moom la.
Yan firnde nga ci am, sëñ?
Waaw, ca jooje jamono boo waree yeesal sa passeport doo bind président de, premier ministre ngay bind. Bu ko validé rek ñu yeesal sa passeport.
La mu ca wax.
Waaye waxul dëgg.
Jiiñ moom lañ ko bëgg jiiñ.
Waaye sëñ bi Ma ne waaye déedéet sëñ bi Sëñ bi, dama lay wax lu leer.
doonu ci dara, ministre bi doonu ci dara. ndax président moom moo signature passeport. Waaw.
Keroog moom ku mas a am problème passeport, nun duñ bind Jomaay, moom la ñuy bind. Est-ce que dégg nga ma? Moom la ñuy bind. Bu validé ñu renouveler la, bu validé kenn du la renouveler. Kenn mësu la bind président Diomaye. Kuy bind Ousmane Sonko ngay bind.
Mu bloqué.
Kon bu blocage amee nun moom la ñuy wax. Ñaareel ba itam li la koy woon mooy keroog bañ falee premier ministre ak léegi gisoo changement. Ñëpp d'accord nañ ci ne changement am na, passeport yi nit ñi ñi ngi koy jot, kenn bloqué tu ko foofu. Kon loolu muy wax noonu dara du si dëgg. Ndax Ousmane Sonko ba ngeen ko xamee ba léegi danaa dikkat ci yu bëree bëree bëri. Man barki dem bi muy toog naan Yacine Fall, yow Yacine Fall moo xam ne yaa ngi ko def ministre de la justice yilif ko. Wàññeekuwaat nga naan dossier justice yi Diomaye moo ci teg concam ca palais ba. Loolu xel da koo mën a nangu. Diomaye yow Yacine Fall, yow yaa gën a jege Yacine Fall ci Diomaye. Diomaye bu santoon dara Yacine Fall, maanaam bala mu koo def dana laaj Ousmane Sonko ba xam loola war na ko def wala defu ko. Xam nga manipulation boobu moo war a jeex. Man dama jàpp ne réew mi dafa war a xam ne nit ñi yeewu nañ. Yii muy def manipulation day jeex. Nit mun nga nag manipuler def yi tappale ba falu, waaye bis boo demee ba ci nguur foofu la la manipulation di xaar, danaan la jëf nag léegi moo des. Te loolu wane na ko, ndax 200 nga jiite gouvernement du Sénégal, nekk chef du gouvernement, war a doxal programme bi ak politique bi taxoon ñu fal président. 2 at réew mi dara doxul, ñu dàq la nga taxaw fii di xasaate. Vraiment kooku daal gàcce la pour le Sénégal.
Di fàttali collectif des petits-fils de Serigne Touba ñoom ñoo amal plainte.
Waaw.
Monsieur le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar nag ki jiite coordination bi dama bëgg leeral rek mu di Serigne Modou Mamoun Niang ak Serigne Mourtala Bousso ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ànd.
Waaw, foofu bàyyi ma ñëw ci.
Ñu jeexalee foofu sëñ.
Foofu moom rafetlu naa ko, ndax li waral ma di ko rafetlu rek mooy bokkuma ci biir collectif bi, waaye loolu ñu def defal nañ ko bépp murit, mais defal nañ ko bépp sëtu Sëñ Tuubaa. Ndax li wér ci wóor mooy lee ñuy def ne bu dul woon buñ ca àndee ñu ne ah dañ ko bëgg a politiser, kon ñoom buñ gestoon duñ ñu ca jiitu. Ndax nun dañu gis ne mbir la moo xamante Ousmane Sonko dafa tooñ aw askan, dafa tooñ ab tariixa. Ndax man daanaa wax ne bëggul Serigne Touba, gëmul Serigne Touba, yaakaarul Serigne Touba, ndax jëfam toujours rek day wane ne bëggu ko. Fii la taxaw ne sëñ Cheikh Saliou mooy sëriñam. Keroog ba nga xam ne sëñ Cheikh Saliou nelaw na le 29, le 30, le 6 mu amal congrès. Kooku nga ne kooku mooy sa sëriñ, mooy sa baay.
Ah, est-ce que Sonko dafa wax sëñ Cheikh Saliou sëriñ?
Waaw, mais loolu la daan wax. Déedéet, non, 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 sëñ Cheikh Saliou la daan wax ginnaaw gi. Bu njëkk xam nga lee Cheikh Abdou moo wax loolu, waaye moom à chaque fois bu daan wax sëñ Cheikh Saliou lay wax ne moom mooy sëriñam. Comme nag sëñ Cheikh Saliou la wax ne moom mooy sëriñam, sëñ Cheikh Saliou nelaw matul 5 fan, 6 fan bu mu organiser ab congrès am, Kon kooku bu waxee ne kooku mooy sëriñam, waxul dëgg. Ndax sëb sëriñ du nelaw, yow defoo maanaam toogoo maanaam ba bis ba dellu si sax nga door a amal dara, waaye yow bis ba dellu si nga amal sa congrès. Man jàpp naa ne kooku bu ne sëñ boobu moo sëñ Cheikh mooy sëriñam, loolu amul. Beneen ba ca des mooy sëñ Cheikh amagul maanaam 40e suuram. Boo xoolee daanaka ba ca suba ga ci la ñëw amal njaayum kartam aku meetingam am Mbàkke. Xam nga yooyu yëpp boo xoolee day mel ni genre sabotage. Non, taxawal, non, sabotage la. Beneen bi ci doom, sëñ Muntaxa woote journée boo xamante ne dañ koy def journée de prière. Ajjuma, samedi moom mu woote am Mbàkke. Xanaa lii mooy xale yi wuy si leen ma féeteerlu. Te moom benn kombaam yëpp mooy lan lay xeex? Fexe ba ndigal dudul amati. Loolu nag tuuti na ci, ndax man jàpp naa ne Ousmane Sonko li ëpp ci ñi koy topp mooy xale yoo xam dañoo tër seeni waajur ak xale yoo xam dañ naan naa ànd ak Ousmane Sonko pour naqaral nit ñi. Mais Ousmane Sonko, nit kuy xalaat, nit kuy xalaat laa la wax de, maanaam di xalaat, kooku moom du ànd ak Ousmane Sonko. Waaye nag suñ borom moom ba mu yónni yonte Yàlla Moussa dafa nekk woon boo demee uli nu na nga wax ak borom xel yi, parce que nit li gën a am solo ci doomu aadama mooy borom xel li ngay.